Surtout nag àllarbay kare. Ñoom dañuy wax ne àllarbay kare kenn du sangu, kenn du fóot, kenn du kenn du kenn, waaye doo ci dégg kenn du añ de, doo ci dégg kenn du ndékki, kenn du reer de. Ñett yooyu de moom duñ ko ci boole. Doo ci dégg tamit kenn du dem duus. Xam nga yabaate weesul ñu ne la faamal fi kulli yawmin ma chita fa inna al ayaama kulluha lillah la tadur wala tanfa. Defal lu la neex ci bés bu nekk. Bési bésu Yàlla la, amul bés buy jëriñe, amul bés buy lore, bés buy loraate amut. Su fekkente ne dañoo yaakaar ne am na benn bis bu baax wala bés bu bon, sunu borom subhaanahu wa taala wax na ba muy alak suratul xaqa, lan la Yàlla wax? Saxaraha alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin husuma. Kon mu ngoog, 7 guddi yu ànd ak seeni bëccëg ba mu nekk 8 fan. 7 guddi yu ànd ak seeni bëccëg ba mu nekk 8. Kon semaine bi ñëw na, kon bis yëpp ci dugg. Bu fekkee dañuy wax ne bis bu gaaf, kon bis yëpp Yàlla def na ci loo xamante ne nattu na ci ay nit. Kon du bis yi ñooñu lan lañ defoon ba Yàlla mbugal leen, loolu mooy wax ji. Te bis boo fi xalaat rek Yàlla mbugal na ci nit, bu dee altine, bu dee talaata, bu dee àllarba, bu dee alxamis. Ndax mbugal gi Yàlla dafa ne saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin husuma. Kon Yàlla da koo teg seen kaw semaine bi ba mu ñëwaat, bis bi ba bis bi delsi. Kon kay bis yëpp dugg na. Nañu bàyyi bidaa, nanu ragal Yàlla. Amul bis buy jëriñee, amul bis buy lore, amul bis buy jëriñee, amul bis buy lore. Bis bi kenn du sangu, bis bi kenn du fóot, bis bi kenn du tukki, bis bi, bis bi, bis bi. Dañoo war a nox bis bi kenn du añ, wala kenn du ndékki, kenn du reer, kenn du dem duus. Yooyu ñeent yooyu de doo ko dégg. Te yooyu yëpp dañ ko ciy def ba doyal nag. Kooko fi gis muy naan du ma sangu, dem na duus wala añ na wala ndékki na wala reer na. Yenn yi yabaate la rek ak dëgër bopp ak wowleeg bëgg bidaa ak bëgg yu kenn xamul. Amul fenn fuñ ko bind. Du alquran, du sunna, du alquran laa wax, du sunna. Bidaa kese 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 la. Te bidaa dégg nañ li ci yonent bi wax: kullu bidaatin dalala wa kullu dalala fi nnaar. Bidaa yëpp safara la jëm. Waaw, bidaa ak borom yëpp safara lañ jëm. Morom mooy tëndiku jël diina ji di ci dugal ay bànneexi bakkan ak réer ba réer termini su réer. Loolu lañ war a moytandiku. Jël diine ji li ko Yàlla, li Yàlla wax ak yonentam, bàyyi moytandiku ay bidaa ak ay xarbaax ak ay aada. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Loolu moom dénkaane musiba la moom. Musiba nga dénkaane, te musiba kenn du ko dénkaane. Àllarba kenn du laal ndox. Boo demee duus nag doo laal ndox, noonu ngay génnee. Wax dëgg Yàlla, suñu sañoon ñuy laaj laaj yoo xamee yu normal la, yu wér la. Àllarba kare amul ci lislaam, bidaa la, wérul. Kenn du sangu, kenn du naan, doo añ. Doo dégg àllarba kenn du añ, kenn du ndékki, kenn du reer. Loolu de doo ko dégg. Kenn du dem duus. Bu leen laal ndox. Boo demee ci wanag bi nag, boo demee ci toilette bi nag, nooy def? Dénkaaneel lu wér, dénkaaneel lu wér, lu nopp mën a dégg. Su dee da nga naan àllarba bi musiba moo ci amoon, bis yëpp musiba am na ci. Yàlla wax na ko ci alquran ba muy wax ci suratul xaqa, ba muy mbugal waa aad, dafa ne saxaraha alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayamin xusuma. Kon bis yëpp dugg na ci. Boroom xam-xam yi ne faamal fi kulli yawmin ma chit fa inna al ayaama kulluha lillah la tadur wala tanfa. Bis yëpp def ci lu la neex, amul bis buy lore, amul bis buy jëriñe. Lii yore, lii lore ci Yàlla lay bàyyeekoo, lii jëriñe ci Yàlla lay bàyyeekoo. Dénkaane leen lu wér. Jazakumullahu xayran.